Xam ne xamuñu dara, mënuñu dara, dañuy soog a door rek, nekk ci yoon di ay tuut tànk. Bu dëgg Yàlla, lépp loo xam ne daal wax nañ ko fi lu gën, ah, Yàlla na ko Yàlla def tuyaaba, tuur ko suñu kaw. Bu fekkee lu bon it, ñu ngi ciy tuub bu baax, di jéggal askan bi, nuyuwaat waa plateau bi yëpp. Merci.
Ok, El Hadj.
Waaw, mais amoon mbégte ak kontaante rek ci teewaat ci plateau, teewoon ci plateau bi aussi, di rafetlu yëpp yëpp intervention yi fi jib yëpp, mooy moo xam bu Ngoone la, Yacine wala Darmanko ak sa bos yow. Man nag, man damay tuub ci li nga xamante ni intervention, parce que xam naa ne li may wax moom dëng la gën a jege ko jub. Donc mais lu ci jub rek xam, lu ci dëngit xam na ni jublu bi.
Nit a matul.
Waaw, nit a matul te jublu bi moo nekk nu mu jub. Maa ngi santaat bu wér aussi, di ndokkalewaat ñëpp ci gàmm gi ñuy jógee, di ñaanalaat sama sang bi mu yàgg fi loolu te wér, sëñ Saliou Ndigal ci woon moom ak sangam ba sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké. Maa ngi nuyu ñëpp, samay collègues, samay dëkkandoo, samay mbokk, toute ma famille daal. Maa ngi leen di jaajëfal, di joxewaat dig daje ci beneen émission, incha Allah, ñëpp fekkee ko tatal ko.
Ok, en tout cas Ngoné Diam, voilà, xam naa ne am na information bu may jot léegi léegi léegi, mais le temps Ngoné di tàggatoo, xam nga nag émission bi ndeysaan su ma koy def dama ciy àndandoo ak suma PDG bi nga xamante ne bii moom itam tout le temps mu ngi nekk ci suma ginnaaw, soxnaam itam noonu, madame Diop. Donc ñoom ñëpp ci coordination émission yi li ñuy jàpp ba mu donc, mais PDG day xam naa ni moom itam mu ngi ci, mais le temps Ngoné di tàggatoo, donc ñu xool. Ngoné, maa ngi lay bàyyi nga tàggatoo, borom gàmmu gi ci Tivaouane. Tey daal balaa nga ñëwee.
Tey balaa rek.
Tey diwoo jàmm.
Yow moom ba yàq lay neefee.
C'est la paix, c'est la paix.
Bu jox Fall moom Fall ñaareel sax.
Di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan, di ñu bàyyi xel ci saa su nekk, waaye di la gërëm yow Bamba, macha Allah, ndax émission bi day neex, yaatal bi dafay am, wax dëgg Yàlla, te émission bi dafa ala daw. Mais El Hadj Mbaye Baye Cheikh yi, Chéri Fatou Mbaye, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko sargal yow tamit. Darman ko yow moom toujours mooy loolu munaas. Te émission bi yaakaar naa ne neex na trop. Di bëggee ñëpp ñu ñuy seetaan, macha Allah, sama papa Aline Badara nekk foofu ci police centrale, macha Allah, Chéri Fama Dia, sama bàjjen boobu maa ngi koy nuyu, di ko bëggee ñëpp ñëpp ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel, ku ci mel ne groupe Feeling Dakar TV, ñoom Ami Ndiaye Diatta, Awa Mbuub, macha Allah, Ndoura Sène, Fama Kassé ci intervention bu am solo bi, ñëpp ñu Fat Fall Ballago, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee, di leen ñaanal jàmm, Ami Fall ñëpp. Waaye di gërëm nag ki nga xam ne moom laa àndaloon ci màggal gi rek, tubaarkàlla, muy bijouterie li nga xam ne mooy négoce d'or, nekk foofu ci HLM, macha Allah, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Laxaat négoce d'or, kontaan naa ci yow bu baax a baax, yal na Yàlla defal la jàmm ak xéewal, macha Allah. Ak ñëpp waa daayira Sopp Nabi, du ma sonn ci ñoom, macha Allah, ñu di ma bëggee, di ma tatagal, fonk ma, teg ma sama place, macha Allah. Maa ngi leen di bëggee, du ma fàtte kenn, macha Allah. Président bi si saawu nekk foofu ci Paris la France, moom tamit gàmmu gi fekk ko fi, ñu ngi koy bëggee bu baax. Mu nekk nit koo xam ne tey fu mënta nekk, kër dañ jënd Tiwaawoon, yëkkati xaalis, alalam ak lépp di ko def ci sëtu si ëttu Seydi Hadji Malick. Yal na ko Yàlla defal jàmm ak salaam. Sama papa Sega ak borom Jamil Or, moom tam maa ngi koy bëggee, papa Mbaar Ndiaye, ñoom ñëpp su ma limee damay juum. Waa groupe Sopp Nabi bu Grand Dakar, maa ngi leen di bëggee, di leen ñaanal jàmm ju wér.
D'accord, merci. Alors, Dominique, si tu as les images, en tout cas, ou bien je t'envoie, parce que itam am na arrestation boo xamante ni bii à l'instant dafa am, muy ex garde du corps de Macky Sall. Jàpp ñu Macky Sall, jàpp garde du corps am. Garde du corps am de. En tout cas am na 16 personnes yu ñu interdire ñu génn territoire bi, mais garde du corps Macky Sall bii daal jàpp nañ ko. Ki nga xamante ni moom la ñuy gis en tout cas ci image, je sais pas lan la def, lan moo waral arrestation bi. Yaakaaroon naa ni ñeneen la ñuy jàpp, mais en tout cas cette semaine on tend vers des arrestations, semaine bii ñu jëm nii. Donc ku ne gis na ni ñu organisé waatee yëf yi ak justice bi, ni nga xamante ne bii démb gis nañ li ñu publier ñëpp ak liste 16 personnes yi nga xamante ne bi tere nañu leen ñu génn territoire bi, te tere nga génn territoire bi, li ci topp mooy ñu jàpp la. Donc mu ngi noonu, exclusivité la, Feeling Dakar moo ko njëkk a jot. Xibaar la boo xamante ne bi daal mu ngi noonu. Ki ñu jàpp mooy ex garde du corps président Macky Sall. La mu def wala ak li mën di xew daal, Ngoone, yaakaaroon naa ne patron la ñu waroon jàpp de.
Ah waaw, mi ngi noonu. Xam nga pare yenn saa yi dañuy ramasser ci dag yi ba pare doog a jëm ci buur bi, ndax lii dafa yéex, ndax arrestation bi mu waree am dafa du tey.
Parce que képp koo xam ne da ngaa laale ci nguur gi fi jóge, ci d'après xaalis bi nga xam ne alal ji, ñaata milliards yi nga xam ne moom lañ jël crémé ko, farañ fàcce ko, séddoo ko, terrain yi ñu jël laadu Christ ko.
Waaw.
Terrain yi ñu jël laadu Christ ko.
Waaye yéen ban lang la?
séddoo Farañ fàccee Crémé ko, séddoo ko.
Kenn xamul.
Ñoom seen biir ñoom la ñu war a génnee ñu liggéey Sénégal, ndax li may wax, on peut pas travailler avec
Moo nekkaat nii ak Dof Ndeye.
Tey bu ñu jàppee tey ki nga xam ne tey mooy garde corps Macky Sall, kon jàppal ne fu mu toll nii baal beegi doogu commencé. Ah waaw, gis ngeen ko noonu. Te Dof Ndeye, ku ne xam na ne doomu Macky Sall moo ko daan jox ay millions, muy daan daas ay jaasi ci mbedd mi.
Te waa ji, li ñu wax mooy ni moom moo doon liquider ñoom Fulbert Sambou ak ñooñu noonu. Ah waaw, moom moo daan liquider gaañ ñi, ay ñoom Fulbert Sambou, ñi nga xamante ne bi dañu.
Ñi nga xam ne
Non, c'est-à-dire kii tey bu nee garde corps nga jàppee ko loolu rek, da ngay c'est-à-dire ñii ñu mën a xam lan, ñu mën a def lan.
Waaw, moom laa la wax. Tey xam nga, tey bu ñu demee tey ba ñuy jublu ci ñooñu di leen jàpp. Benn nguur gi fi jógee, ku ne xam ne seen dara rafetul, seen palmarès rafetul, ci ay tëj, ci ay dóor, ay di jàpp nit ñi di leen xupp ak mbuxum, loolu lañ fi nekkee woon. Kon yaakaar naa bu ñu demee tey ba arrestation, te dama ko def te Abdou Khoudia xëy na woo ma ba ne ma am na loo waxoon, ma ne la dama gisoon 36 personnes yu nar a daanu dugg kaso. Te fu mu toll ñu ngi toll ci 16. Waxoon naa ko ci sama benn émission, ma ne la arrestation dina am. Bu ñu yaakaar ne dañoo toog ne tekk, dañuy naan tekk, ndax tey assemblée bi mënuñu koo tas, mënuñu liggéey te tas ñu ko. Te loolu nag boo amee arrestation dina, parce que dafa jot. Ñaata bakkan ñoo fi daanu, xaalis suufu Sénégal yi ñu sàcc, xaalis Sénégal yi ñu sàcc, nekk ci réew mi def lu leen neex, ku leen naqari ñu liquider la. Ñaata nit lañ ciy topp, ñaata nit lañ fi doon suivre? Kon dafa jot, arrestation day wàcc. Tey ku jàpp, kuy bëgg a jàpp buur, xanaa xamoon na ci dag ya ngay commencé, ca dag ya ngay commencé ramasser leen ba mu jeex, ne leen coppet buur ñëw teg ko.
Dëgg la.
Te yaakaar naa ne du yem fii. Dafa jot.
En tout cas, c'était le jour le plus long, hein.
Ah bon.
C'est vraiment, c'était l'objectif principal des Sénégalais. Xam nga, traque au bien mal acquis, lii tey bokk na ci li nga xam ne tey moo fi jëlee régime bi fi nekk. Mooy pàccoo bi. Gâteau bi ñu daan séddoo. Tey jii Sénégalais yëpp def nañ un ouf de soulagement parce que lii nii c'était très attendu vraiment, Bamba.
Merci, jërëjëf. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. En tout cas ñu ngi gërëm ñëpp encore une fois. Tâche déranger, jërëjëf. Alors loolu moo nekkoon info bi nga xamante ni bi El Hadj, si vous n'avez pas quelque chose luñ ci
Non, man kay xam man kay Man li ma jaaxal rek mooy ki ma ko gis mu dendal.
ñu tëj ko. Dof Ndeye.
Waaw.
Te wax ne ay ñoom Fulbert Sambou.
Loolu moo ma jaaxal d'abord, mais du ma ci mën a avancer, parce que amaguma ci lu ma Waaw, lu bees tàq la, mais daal ki mu taxawal moom jaaxal na ma trop.
Waaw, lu bees tax. Te lu bees tax la. Exclusivité la.
Bravo au PDG,
Garde rapproché bu Macky Sall.
Ma ne bravo au PDG. Vraiment.
Waaw.
Lii moom vraiment.
Donc mi ngi noonu.
Fii Feeling Dakar.
Gars yi bañ a yàq connexion rek, ku bëgg a dégg dégg lu leer.
Billaay dañuy yàq connexion, dañuy yàq connexion de ah.
Waaye dem TikTok ak dem nangam ñu lay leer di la nax.
En tout cas mbokk ay Fulbert Sambou, ñoom tam ñu ngi réclamer justice boobu ak tey bu nu ko amee dina leen neex lool. Waa Ziguinchor ñu ngi leen di nuyu de passage. Alimatu Sadia Ndour, jërëjëfati ci Ziguinchor, merci beaucoup, ñu ngi kontaan ci ñëpp. Alors Dominique moo nekkoon ci régie bi, donc dig daje incha Allah ci.